Day am ku nuy dalal fii. Benn xale bu jigéen la, nekk Sénégal. Ñu bari xam nañ ko ci Sénégal. Parfois sax day organiser ay soirée, nekk promotrice, di nekk tamit ci business bi, di liggéey, macha Allah, jàppale ndaw ñu bari ci biir Sénégal. Mu amoon benn xaritam bu tudd Dieynaba, bu jékki-jékki génn àdduna. Dieynaba Traoré, bu ma juumul la tudd. Dieynaba Traoré, ba mu génnee àdduna nag, ba fii ñuy wax ak yéen, xamagunu kan moo faat Dieynaba Traoré. Yeggaguñ ne jàpp nañ ko. Xëy na police xam na ki ko faat, xëy na ki ko faat dafa daw génn réew mi, mais tam sénégalais yi yëgagunu kan moo boom Dieynaba Traoré. Léegi nag dafa am benn waay bu nekkoon ci TikTok bi di live ne day def justice pour Dieynaba Traoré. Ngeen gën ko xam ci xel mu sell, am na ñu ko xam, am na ñu ko xamut. Jékki-jékki rek taal live am ne Dieynaba Traoré dañ ko rey te moom moo war a leeral lu rey Dieynaba Traoré. Tax mu jékki-jékki affiché benn xale bu jigéen bu tudd Ndeye Frési, di ko traité tous les noms d'oiseaux, di ko saaga, di naan Ndeye Frési moo sacrifié xale bi, moo ko rey, moo yónni ay nit ñu rey ko, patati patata. Ba li muy wax yëpp ndekke dara du ci dëgg. Jékki-jékki sax dem na ne day def cagnotte pour képp koo xamante ni bëgg nga justice pour Dieynaba Traoré, yónneel xaalis nga jaaral ko kontam. Mooy li may bañ saa su ne. Man bu ma fi toogee ne cagnotte rek, dama ne bu ma kenn yónnee dërëm. Ku am ku muy yónnee, nañ ko yónnee kii ñuy defal cagnotte bi directement, nga xam ne ëllëg si biir nu toog si internet bi ne Kaliphone moo yoroon cagnotte diw. Ku jub noonu lay doxalee. Ku jub, boo ñëwee fii di def cagnotte, bul joxe sa numéro. Bu dee dafa am ko accidenté nga koy defal cagnotte, kii accidenté na toog fii ñu joxe numéro am, kuy versé versé ko moo xam ne moo ko jot. Bu dee dafa am ku dee ñu koy defal cagnotte, kii dee ki na waajuram toog fii dugg si live joxe numéro am, kuy yónnee yónnee ko. Waaye ma taal sama live ne cagnotte pour Momadou, joxe sama numéro Wave, nit ñi di ma yónnee, mën nañ ma yónnee 10 millions, ma jox Momadou bee 2 millions pour nit ñi yeewu si internet bi. Léegi booy boobu tudd xel mu sell, danaa ko affiché tuuti sax le temps ñuy jël Ndeye Frési mu expliquer ñu kii dee ak nan circonstance la deewee ak moom it mbir mi nu mu si toll. Moo nekk booy bi. Kii mooy xel mu sell. Toog na si réseaux sociaux bi ay weeri weer, def ko liggéey di sosal Ndeye Frési, dina Ndeye Frési moo rey Dieynaba. Te Ndeye Frési ak Dieynaba nii lañ defoon, ay xarit lañu. Ba tey photo Ndeye Dieynaba mu ngi néegu Ndeye Frési ndax bëgg bu mu ko bëggoon. Moom mu génn un bon jour di ko tuumaal, di ko taqal, ba di ko saaga, di naan Ndeye Frési dafa am ay code lobby, képp ku ànd ak moom ëllëg dañ lay tëddee, daal di lay boom. Ndeye Frési nag demoon na sax cybercriminalité, daal di porter plainte cybercriminalité. Guddi yi mu ngi wër waa ji di xel mu sell, mu ngi koy wër de. Waaw, mu ngi koy wër. Moom xam na ni nag police a ngi koy wër. Jamono ji dafa daw parce que bu ngeen xoolee sax gëj na live. Waaw, gëj na live. Te balaa boobu it dafa toog mu ne justice pour Dieynaba, ay nit di ko Wave. Dem na ba encaissé presque, bu ma juumul, dégg naa trois et quelques millions, ba am na ñu ne sax 4 millions dajale na ko. Xaalis bi joxu ci famille Dieynaba, xaalis bi jëlu ci avocat, mu jël lépp mu dóor. Di ne da ngay katal nit ku dee, nga ñëw jël xaalis boobu nga lekk ko, yow rek yaa ko sañ. Comme nag dafa toogoon di yàq der, di accuser doomu jàmbur, ay njabootam di seetaan, jabaram di seetaan, tey dinañ woo ñi mu doon accuser ñooñu dugg fii expliquer lu xew. Te bu doon li muy wax am na ci preuve, yaakaar naa ni police du bàyyi Ndeye Frési muy taxawaalu Sénégal, dinañ ko teg loxo. Donc nag moom moo nekkoon procureur bi, moom booy bi moo nekkoon juge bi, moom moo nekkoon police, moo doon def enquête am di naan wax ñu guddi bi foo nekkoon ak yi kenn xamut. Dem na sax ba osé woo ay nit yu nekk ci diaspora bi, dinaa leen tegal audio, mu ngi naan Dieynaba Traoré dafa amoon ay bor, ñooñu nañu jàpp ci bor bi pour ñu mën ko fay. Subhanallah, cey sénégalais, sénégalais dëgër fit, sénégalais moo dëgër fit. Nit ku dee, jigéen Ñu rey ko, daal di koy sànni, xamaguñ ku ko rey. Yow nga mën a ñëw si dëkk bu dëgër, dëkk bu taxaw rek, ngay audio ay nit ne kii ñu rey boom ko de sànni ko dafa ameel bor ay nit, dañoo bëggoon ngeen jàpp si ñu fay bor. Ñooñu di la yónnee xaalis, nga lekk lépp. Xanaa bu amee bor, njabootam mooy génn ne kii am na bor, mais du yaay taal sa live ne kii am na bor, te musoo ko xam, musoo ko gis, musoo ko fréquenté. Cey xaalis Sénégal moo tax du avancé, Afrique du avancé. Lii tubaab sañu ko, anglais sañu ko, américain sañu ko. Nga ne jullit nga. Donc moo tax damay taal live bi, ñu jël Ndeye Frési, bu dee mu ngi en ligne, bu dee mën ni def demande. Ndeye Frési, bu dee yaa ngi seetaan, defal sa demande nga ñëw, ñu bëgg la laaj lu bëri, nga leeral sénégalais yi, parce que bëgg nañu xam kan mooy Dieynaba Traoré bi génn àdduna ak yan anam la génne àdduna selon les rumeurs yi nga jot, ak kañ la génn àdduna, ak nan lañ ko reyee, ak ba tey xel mu sell bi doon la accuser, ainsi de suite. Gars yi, ñu tapoter live bi, ñu partager, ñu sécuriser, ñu jël Ndeye Frési. Sister, ñu ngi ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, bisimilah, ñu dalal si kër gi. Même bu dee yàgg nga ñëw fii sax, wax dëgg fa Yàlla, di tapoter, di partager, yàgg naa la gis, yaa ngi si réseaux sociaux yi. Yàlla def it ma mujj la xam, nga nekk nit ku baax, nit koo xamante ni yaa ngi liggéey, di nekk nit kuy taxaw sénégalais yi bëri, ainsi de suite. Donc dañu bëggoon rek nga expliquer sénégalais yi, comme man mii xamul Dieynaba Traoré bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, kan moo nekkoon Dieynaba Traoré ak lanam nga woon ak nan lañ ko boomee ak nan ngeen yëgee ni kii rey nañ ko ak yan anam lañ ko rey. Ñu ngi lay déglu, bisimilah.
D'accord, ok, merci beaucoup. D'abord maa ngi nuyu waa live bi yëpp, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Voilà, Kaliphone, yow aussi maa ngi lay nuyu. Voilà, man la Frési, man la xel bu sell doon taf sama photo à chaque fois di wax ni man maa rey Dieynaba, man ak As ak beneen xale bu jigéen, sama benn xarit bu tudd la fille du boss. Mais nag ñun ñett yi ñoo rey Dieynaba. Ok, famille As dinañ dugg tamit ci live bi tey, parce que depuis lors nit yaa ngi bëgg a déglu sama version, dégguñu ma. Donc il est temps ma pas seetal sama der sax, mais il est temps ma wax, parce que Sénégal bu ñuy jàpp sa der bi di ci wax benn affaire, à chaque fois nga noppi, dañ naan dëgg la, parce que man nit ñi dañ ma xamee ci pànk, yaa ngi dégg. Mais histoire bi bu fekkoon yeneen histoire la wala dara ni kon maa ngi nekk di kokkoli di def ay yëf wala dara, parce que man xam nga mooy loolu quoi, aw ma problème. Mais lii lu mu nekk affaire dee, mu nekk sujet boo xam ne dafa sensible, yaa ngi dégg. Bi ñuy taf sama photo di ma traité de tous les noms, dafa métti woon trop ci man. Kali, jooy naa guddi, jooy naa bëccëg, gisuma kenn, comprendre nga. Donc il est temps ma wax nit ñi, maanaam ñoom le fait que ñu naan Ndeye Frési, Ndeye Frési ak As ñoo rey Dieynaba, il est temps ñu xam, parce que Kali, comme xel bu sel da doon live tous les jours di yàq sama der, di wax et tout et tout, bi ma porté plainte depuis. Donc fan itam am na ku ci doon live di wax sama tur, mais taful sama photo. Dama xam ne lii histoire bi man maa ko mën a jeexal, parce que xam lu tax Sénégal bu lay ŋàññi chaque jour ci benn wax nga ne patt pataaral ak nit ñi nuñ ma xamee ci pànk, dañ naan Ndeye Frési ak ni mu pànkee ak liñ koy waxal ci réseau bi yëpp, mu ne patt pataaral, kon louche na, kon moo def. Dama sonn, dama tàyyi, moo tax tey damay wax lépp, indaale samay preuve yu ma yor, parce que ñoom dañu jël Dieynaba, ñu ne nekkuloon sama xarit, ay pire rival la ñu woon. Nee nañ Dieynaba man dama doon génn ak As. D'accord, maa ngi ñëw foofu. Léegi mën naa wax nan laa xamante ak Dieynaba, commencement bi yëpp et tout.
Ok, dañoo bëggoon nga wax ñu sa diggante ak Dieynaba bii ñu boom, fan ngeen xamante ak tey jii nan la jékki-jékki mu dee, parce que man xaw ma, parce que bëgguma leen di dog, mais yow waxal seen xamel fan la ak nan nga déggee dee na ak tey fan ngeen toll, fuñ ko sàndeek fuñ ko reyeek ak tey ba ñu lay tuumaal. Ñu ñëw si lu bëri, parce que am na ñeneen ñu nar a dugg, parce que mësuñu dégg sa version. Tey opportunité la nga wax sénégalais tamit dégg, parce que xam naa ni boo rayoon police du la bàyyi Sénégal ngay taxawaalu ba tey ngay dugg si ay live pour wax. Bisimilah.
Vraiment, d'accord, merci Kali. Ok, Dieynaba man xamuma ko woon. Benn jour li ma lay wax ni en 2021 la, As dafa déménager. Boobu ñun ñu ngi dëkk Nord Foire. As déménager Dakar. Bi mu déménager, Ndeke suñu koñ la déménager Nord Foire, fi ma dëkk man ak sama famille. Yaa ngi dégg? Bi ma waxee dafa déménager, mu ngi Nord Foire, ma ne ko: "Ah bon, Nord Foire ci ban côté?" Mu ne ma: "Boo passé Brioche Dorée bi, ngay dem ba ci côté boulangerie Madawas bi." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ok." Ma ne ko: "Kon yow soriwoo ma." Mu ne ma: "Waa, gis nga." Ma ne ko: "D'accord." Après déggante waatuñu, déggante waatuñu ba un jour mu envoyé ma photo Dieynaba Traoré. Mu ne ma: "Da nga xam kii?" Ma ne ko: "Noonu, kii nii xaw ma ko." Après tontuwaatul sama message. Message mu ma ko envoyé ay 21 heures. Ci ëllëg si ma woo ko vers midi, ma ne ko: "Yow, lu xew? Démb yaa ngi ma envoyé photo kii, ma laaj la lan la, nga ne ma non, genre tontu woo ma, lan moo xew?" Mu ne ma: "Non, du dara de Frézy, non, kii sama benn xarit bu jigéen moo ma ko may." Ma ne ko: "Ah d'accord." Mu ne ma: "Moom laay génnal temps yi, ku baax la et tout." Ma ne ko: "Ah d'accord." Mu ne ma: "Moom ngoon war na fi ñëw sax, bu fi ñëwee, comme sorante wuñu, dinaa la woo nga ñëw ci kër gi, ma présenté la ko." Ma ne ko: "D'accord, y a pas de souci." Ay 18 heures mu woo ma, ne ma Dieynaba yegsi na ci kër gi. Ma ne ko: "D'accord, bu ñu jullee ba pare dinaa fa ñëw." Ñu julli ba pare, ma woo ko, ma ne ko: "Maa ngi ci côté jaaykatu ndugg bi." Mu ne ma: "Jaaykatu ndugg bi?" Mu ne ma: "Waa, d'accord." Bu mu génnee, ndekete As fi mu déménager ak man sax même pas 5 minutes nga àgg moom fi mu dëkk. Comme xam nga, ma dem ci kër, genre bi ma yeggee ci jaaykatu ndugg bi, après moom mu génn jël si ma. Bi ma jël see, ma dugg ci kër gi, ma fekk fa Dieynaba mu ngi toog. Mu présenté ma Dieynaba. Dieynaba nekk nit ku baax. Ñu toog waxtaan chicha, parce que Dieynaba dafa bëggoon chicha, man aussi pareil. Ñu chicha, fekk As moo jëndoon chicha bi, comme Dieynaba dafa bëgg chicha. Voilà, ñu toog waxtaan et tout, chicha et tout, ba ay vingt, ma xool, ba ay 22 heures, ñu gunge ma ñoom ñaar, ma ñibbi si dugg. Bi ma dugg see 23 heures après, ma posté yére yi may jaay. As commentaire, te loolu musul am sama diggante ak As. Mu commentaire sama statut WhatsApp, mu ne: "C'est combien?" Ma ne: "Waaw." Ma dugg sa message, ma ne ko: "Lan la?" Après Dieynaba ne ma: "Non, non, du As de, man la, genre man la Dieynaba." Ma ne ko: "Ah d'accord chérie, na nga def?" Mu ne ma: "Yow, yére yi ngay jaay dafa rafet." Ma ne ko: "Merci beaucoup." Léegi As ne ma, nu mu tuddati, As ne ma: "Léegi xam nga nu ñuy def, Dieynaba naa ko jox sa numéro. Su ma ko joxee sa numéro, après yow nga yónnee ko yére yi ngay jaay, après mu wax ma." Ma ne ko: "D'accord." Mu jox Dieynaba sama numéro. Après ma yónnee Dieynaba yére yi may jaay. Bi ma ko yónnee yére yi may jaay, Dieynaba tànn yu mu bëgg, après mu yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee, si ëllëg si déggante waatuñ. Après ëllëg si laa woo As, ma ne ko: "Dieynaba lii ak lii ak lii la jël." Après As fay ko, yónnee ma Wave. Léegi Dieynaba noonu lañ amantee numéro. As moo ko jox sama numéro pour ma envoyé ko yére yi may jaay. Léegi ñuy déggante, noonu lañ amantee numéro, ñuy déggante, mu nekk nit ku baax vraiment. Suma statut mu commentaire, lu ma def mu commentaire. Yaa ngi dégg? Léegi ba benn jour noonu noonu ñuy déggante ba sama anniversaire 2020. Bi sama anniversaire jotee, sama anniversaire boobu mu ngi tombé weeru koor, ma invité Dieynaba ak sama quelques xarit yi nga xam ne bi ñu liiwee ba tey ñoom la, genre ñoom laay àndal. Léegi bi Dieynaba ñëwee kër ga, ñu ndogu ba pare. Bi ñu ndogoo ba pare, après heure reer bi, ñu ngi ko servi ay 23 heures. Ñu reer ba pare. Bi ñu reeree ay 23 heures, Dieynaba ne ma day ñibbi. Ma ne ko: "Noonu." Ma ne ko: "Heure bi dafa guddi, fanaanal." Mu ne ma: "Ah bon?" Mu ne ma: "Wax nga dëgg de." Ma ne ko: "Yow nga xam ne ambiance anniversaire bi yow yaa ko yoroon, xaw ma yaa ko yor." Ma ne ko: "Non, non, il faut nga fanaan." Dieynaba woo bàjjanam. Bi mu woowee bàjjanam, lakkanteeg moom bambara. Après xam naa bàjjanam daf ko bàyyi. Après mu fanaan, ñu nekk ci néeg bi, man moom ak sama ñaari xarit, ñu fanaan et tout ba ci ëllëg si jànk bi defar ndekki et tout. Après ma gunge ko ba ci pharmacie BCEAO bi, mu jël taxi mu ñibbi. Noonu noonu ñuy déggante, ñuy déggante, ñuy déggante et tout ba moom anniversaire am le 16, non, le 16 janvier su ma juumul 2021. Le 16 janvier boobu, Dieynaba moom période bi muy ñëw suñu kër, fekk na mu ngi dëkkoon Parcelle, seen kër famille. Mais période anniversaire am bi, fekk jógee na seen kër, mu dëkkoon ci côté Yum Yum bi, Nord Foire. Mais fi mu dëkkoon ci Yum Yum bi foofu musuma fa dem. Après dafa déménager parce que foofu il paraît que dafa doon am xawma problème ndox. Après mu déménager ci côté terrain de basket bi. Bi mu déménager foofu, mu yëgal ma anniversaire am, ma dem. Bi ma demee, fekk fa meilleur amem, mu présenté ma meilleur amem.
Meilleur ami bi ne ma: "Yow Frézy, xamoo ma?" Ma ne ko: "Non, non." Mu ne ma: "Pourtant amante nañ numéro." Ma ne ko: "Ah, xam nga sama numéro 050 bi, comme moom laay jaayee sama kii may jaay, moo tax numéro bi ñëpp, genre ñu bëri yor nañ ko et tout, mën naa amante ak yow numéro, genre te duma xam kan la." Mu ne ok. Mu ne Dieynaba kii ak a baax, mës na ma jaay ay lunettes yu rafet. Dieynaba ne ko: "Yii Frézy kay dafa baax, kii sama jëkkër la, ak maa ko bëgg." Comprendre nga? Léegi Dieynaba sol ci robe yi nga xam ne benn bi genre ci yu ko Aas jëndaloon. Après Dieynaba fi mu dëkkoon ci suuf, boo wàccee am na benn photographe bu fa nekkoon. Ñu toog, genre ñu wàcc photo man moom ak meilleur ami bi. Après ñu yéegaat ci kaw néegu Dieynaba. Bi ñu yéegee, mu commandé dibi, fekk anniversaire am la woon. Mu commandé dibi. Bi mu commandé dibi, ñu reer ba pare et tout. Après mu teg chicha bi, maak moom ñu chicha. Après ba ay 23 heures, ma ne ko maa ngi ñibbi. Mu ne ma: "Non, non, yow da ngay fay bor bi." Mu ne parce que sa anniversaire dama fanaanoon, yow tam da ngay fanaan. Ma xam ni benn côté tam loolu moo gën a rafet, te d'autant plus ci koñ bi la, parce que ñoo bokkoon koñ. Man aussi ma woo sama yaay, lii ko tàgg ko. Mu ne ma: "Waa d'accord, amul problème." Ma fanaan kër Dieynaba, man moom ak meilleur ami bi. Ba ci ëllëg si, meilleur ami bi togg mbaxal, parce que As dafa tàmmoon di genre di ko jëndal ay ravitaillement. Dieynaba lu mu soxla yëpp daf ko doon jënd lii ko ci néeg bi. Mu togg mbaxal, ñu lekk ba pare. Après ñu gunge ma, ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, ñuy déggante noonu noonu, ñuy déggante ba benn jour, non, avant ça, anniversaire bi, bi muy su dagg gâteau bi, man la njëkk a jox première part bi. Vidéo yooyu naa ko teg, mu ngi naan première part sama jëkkër. Te anniversaire ñun ñaar ñoo fa nekkoon, man moom ak meilleur ami bi. Mais bëgg bi ma bëgg ak fonk bi ma fonk, parce que man moom As moo tax ñu xamante. Te période boobu comme As la doon génnal, kon xam nga kooku daf may bëgg. Mu ngi may jox première part bi naan sama jëkkër, comprendre nga, première part sama jëkkër. Bi loolu amee, après si ëllëg si ma ñibbisi. Bi ma ñibbisee, ñuy déggante noonu noonu, ñuy déggante ba benn jour, xaw ma Dieynaba dafa demoon Mali, xaw ma dañ ko yónnee ay bagage yu Mali, parce que Dieynaba da doon jaay ay diw, des fois tamit ay cuuraay, ay abbaye ak ay cuub. Mu woo ma ne ma: "Frézy, damaa am ay cuub, comme yow da nga bëgg sa yaay, ñëwal jëndal ko ci cuub yi." Ma ne ko: "Ana chicha bi? Bu chicha bi ñëwul, genre du ma ñëw." Mu ne ma: "Yii sama mag bu góor bi laa ko abal, Maxa." Mu ne ma: "Xaaral ma woo ko ma ñëw." Ma ne ko: "Waa d'accord." Mu woo Maxa, Maxa indi chicha bi, ma ñëw ci kër gi, parce que Dieynaba ñoo bokkoon koñ boobu aussi. Après bi ma ñëwee ci kër gi, ma fekk fa Maxa, magam bu góor, mu présenté ma Maxa et tout. Après Maxa dem bàyyi ñu fa, mag Dieynaba nekk fa di waxtaan et tout. Mu wan ma cuub yi, ndeke cuub bi 4 mètres la. Après ma woo sama yaay appel vidéo, ma wan ko cuub bi. Sama yaay ne ma cuub bi dafa rafet et tout. Mu ne ma genre après Dieynaba ne ma: "Mais 4 mètres la." Ma ne ko: "Ah non, non, du doy sama yaay, genre kon da nga koy commander 6 mètres bi." Mu ne ma d'accord. Bi mu ko commandé, genre mu ne ma d'accord, ma ne ko ok. Après ci laa fa toog ba ay 22 heures, ma ne ko maa ngi ñibbi. Bi may ñibbi, maa ngi fekk benn xale bu góor ci suuf. Kooku mooy meilleur ami bu góor. Yaa ngi dégg? Mu ne ma: "Kii sama xarit la, muy sama lépp Frézy." Kooku mu ngi yor benn oto bu weex bu blanc. Mu ne ñu kañ dem sax mu déposé waale la. Kooku déposé ma man ak Dieynaba, genre kooku déposé ma mook Dieynaba ba suñu kër. Après noonu noonu ñuy déggante, ñuy déggante ba benn jour mu nekk kër As. Bi mu nekkee kër As, xaw ma dafa toggoon madd, xaw ma daal lu mu togg, mu andil ma. Après ñu toog waxtaan et tout. Après genre ma gunge ko mu dem. Bi mu demee, après ñuy déggante noonu noonu, janvier, février, avril, genre ba mai 2021, sama anniversaire 2020 la ñëwoon. En 2021 fekk na sama anniversaire le 20 mai, dimanche la tombé. Dimanche boobu la demoon week-end moom ak As. Bi mu demee week-end moom ak As, voilà, bi mu dem, xam nga kii mu ngi ma naan résumé.
Bul lire commentaire yi, continuer li ngay expliquer. Ku yàqamti dem tëddi. Yow maa ngi lay déglu. Bul lire commentaire, bul déglu ku lay wax résumé li ngay expliquer, leeralal rek. Après ñi ku yàqamti dem, vas-y.
Ok, d'accord, merci. Voilà, sama anniversaire boobu 2020 bi la fekkee, 2021 bi week-end boobu la dem week-end, genre week-end bi mu tombé dimanche boobu, fekk na dem na week-end moom ak copain bi. Léegi bi ñu demee week-end, mu envoyé ma message ne ma: "Coucou jëkkër, ay waaye sa anniversaire bu ren bi bëggoon naa mu fekk ma fu ma dëbb ko ba mu mokk." Parce que sama anniversaire bu daaw bi moom moo yoroon ambiance bi bu 2020 bi. Léegi 2021 bi dafa tombé mu dem week-end. Bi mu demee week-end, Après mu envoyé ma message di ma wax ni sa anniversaire bu ren bi bëggoon naa mu fekk ma fa et tout, ba ma dëbb ko et tout. Ma ne ko ay waay, ma ne ko yow xam naa fi nga toll ci man et tout. Mu ne ma ay waay, maa baaxee ay jëkkër et tout, su ma ñëwee naa la andi sa cadeau. Ma ne ko d'accord, amul benn problème. Après déggante waatuñ. Dieynaba bi muy nekk week-end ak copain bi dafa doon gaarwale statut, mais bi muy gaarwale statut, man li ma gis, Dieynaba dafa mel ni ñi muy waxal ay jaaykatu diw la, parce que Dieynaba da doon jaay diw. Mu ngi wax ni man samay diw maa koy publicitél sama bopp, xaw ma lan ak lan. Defe naa Dieynaba bu fekkoon man lay gaarwàlle ci jour boobu, kon du ma envoyé message di ma wax jëkkër sa anniversaire bu ren bi bëggoon naa mu fekk ma fa ma dëbb ko ba mu mokk comme bu daaw bi, bu fekkoon dafa joteeg man. Yaa ngi dégg? Mu envoyé ma message, ma tontu ko. Après ñu déggante noonu vite fait. Après ma bàyyi ko ba le 23 mai mooy sama dernier message ak moom. Message yëpp dinaa ko teg, comme nee nañ ma ak moom ay ennemi lañu, xaw ma ay rival lañu woon. Léegi bi loolu amee le 23 mai, ma dem restaurant maak sama xarit yi. Bi ma demee resto, mu envoyé, genre ma dugal statut, mu commentaire kër, parce que Dieynaba lépp lu ma daan def dafay statut et tout, parce que dafa nekk nit koo xam ne dafa baax, dafa ñàkk ki ñaan, comprendre nga? Sama dernière discussion ak moom le 23 mai la. Le 23 mai, le 24, le 25, le 26, le 27, le 28, le 29, le 30, mu woo As ne ko dafa bëgg dem lekk lakk jën teeru bi, xaw ma suufu teeru bi, xaw ma cassation, xaw ma.
Cassation, waaw.
Waaw, d'accord. As ne ko non, heure bi dafa guddi, bul dem. Fekk ay 22 heures moo jotoon suma juumul. Yaa ngi dégg? Mu woo xaritu As. Man xam nga ñu ngi wax ni Ndeye Frési ak As nii la ñu def. Non, man xaritu As mooy sama meilleur ami, moo tax ñu xam As depuis 2016 Ziguinchor. Yaa ngi dégg? Nit ki defe naa nga xam ko depuis 2016, boo doon génn ak moom, amoon nga temps pour génn ak moom 2016, 2017, 2018, 2019.
Ok, léegi Dieynaba am envie dem Cassation pour lekk jën, mu woo As tàggu ko day may lekk jën, As bañ.
Non, maa ngi ñëw.
Continue foofu.
D'accord, maa ngi ñëw. Comprendre nga? Donc bu fekkoon génn période boobu yëpp am naa temps pour génn ak As, donc du ma xaar ba 2020 muy génn ak Dieynaba, présenté ma Dieynaba, may tourner di génn ak As. Non, non.
Ok.
Ok, mu woo As, tàggu ko, As bàyyi ko. Mu woo sama meilleur ami bu góor, kooku xaritu As la, pour kooku tàggul ko As. Kooku tàggul ko As, As bàyyi ko, mu ne ko waa demal mais bul yàgg.
Ok.
Yaa ngi dégg? Dieynaba dem ci lu ñu wax, il paraît que bi mu jógee lekk lakk jën, dafa ànd ak ñaari xaritam dem casino bu teeru bi. Yaa ngi dégg?
Moom demoon na lekk jën bi, lekk jën moo ko yëkkati woon.
Non, xaw ma nag, très sincèrement xaw ma ndax lakk jën bi mu tàggu dem na fa lekk lakk jën, xaw ma dara.
Xamoo ndax lekk na jën?
Non, man loolu xaw ma ko.
Ok, mais da nga dégg dafa lekk ji jën après dem casino teeru bi.
Waaw, parce que moom loolu la tàggu. Loolu la tàggu, voilà.
Ok, waaw.
Après xam naa kon dafa dem casino bu teeru bi, parce que moom dafa doon dem tout le temps, comme xam nga. Léegi bi mu demee casino bu teeru bi ànd ak ñaari xaritam, bi mu ànd ak ñaari xaritam nekk foofu et tout ba ay 1 heure du matin, il paraît que nee nañ dafa woo taxi maanaam bi koy jël si, kooku ne ko non, non, man tey liggéeyu ma. Léegi bi mu génnee mu taxaw ci buntu teeru bi, maanaam fi ngay taxaw pour jël taxi wala dara. Ñaari xaritam yu mu àndal nee nañ dañoo jël taxi aw ci kii bi, xawma yoonu Médina bi la taxi bi jubal. Léegi Dieynaba oto bi nga xam ne moom la jël, non, non, maanaam il paraît que dafa am moom ki mu doon xaar parce que jëlul taxi. Léegi Dieynaba voie bi mu taxawoon buntu teeru bi la. Léegi Dieynaba oto bi nga xam ne moo ko jël si, nee nañ parce que liiwu teeru bi ñaari voie la, am na genre beneen voie bi mooy bi ngay jógee ville. Léegi Dieynaba mu ngi taxaw ci voie wu teeru bi, oto bi dafa romb, daf ko romb tuuti, Dieynaba yëkkati ko loxo. Bi mu ko yëkkatee loxo, Dieynaba jéggi tali bi. Bu mu jéggee tali mu dugg, nee nañ ñii ñu ngi naan ci gannaaw, ñii ñu ngi naan ci kanam. Yaa ngi dégg? Mais man bi ma waxee ak meilleur ami Dieynaba bi, parce que après déggante ne dama ko ne Dieynaba fan la yéeg ci oto bi, mu ne ma Dieynaba ci gannaaw oto bi la toog. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko ah kon de bu fekkoon As moo ko jël si, Dieynaba lu mu jotee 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 ak As, ndax nit ki boo jotee ak sa copain ci kanamu oto bi ngay toog. Kon bu fekkee ci gannaaw la toog, kon est-ce que du chauffeur moo ko jël si? Yaa ngi dégg? Mu ne ma ah ñoom de dañ doon wax ni genre ñu bëri dañ doon wax ni Dieynaba ci kanam la toog et tout, mais man li ma gis ci gannaaw la. Ma ne ko ah ok. Yaa ngi dégg?
Dieynaba dugg ci oto bi. Mu duggee ci oto bi, oto bi nee nañ Vitera bu gris la. Oto bi dem na ba place du souvenir ci rond point bi. Genre ñu contrôler oto bi et tout. Après mu jël tali Mermoz bi, dem tali Foire bi. Foofu yëpp mu ngi am caméra de surveillance, ñu ngi gis oto bi. Léegi bi mu ñëwee ba ci VDN 3 bi, nee nañ fa la caméra yi daggee, parce que boobu il paraît que xaw ma VDN 3 bi ñu ngi ko doon defar. Amagul, voilà, amagul.
Parce que booru teeru bi am na ay caméra de surveillance.
Am na caméra, effectivement.
Léegi police saytu na. Dieynaba ba muy génn teeru bi, foofu am na caméra.
Waaw, gis nañ ko.
Gis nañu oto bi ko jël. Ñëw na ba booru si Mermoz bi, am na policier taxaw contrôler loolu, dañ koy gis caméra de surveillance bi. Oto bi dem VDN bi, ñu ngi koy gis caméra de surveillance, mais ba mu duggee VDN 3, foofu la leen seen caméra réer, parce que foofu installé guñ caméra de surveillance.
Voilà, merci beaucoup.
Ok, vas-y.
Voilà, léegi bi mu duggee, voilà, bi mu passé kii bi, fa la caméra bi daggee. Yaa ngi dégg? Après Dieynaba si ëllëg si ñu koy wër, magam bu góor bi di ko wër ba benn instant, su ma juumul déggante nañu téléphone. Mu ne ma: "Déggoo Dieynaba?" Ma ne ko: "Non, non." Ma ne ko: "Woo nga Aas?" Mu ne ma: "Woo naa Aas, mais nee na moom tamit tey yëpp déggul Dieynaba." Ma ne ko: "Ok." Ma ne ko: "Lii moom doy na waar de." Mu ne ma: "Mais police boo fa demee di def kii, il paraît que dañ lay wax il faut nga xaar 48 heures xaw ma."
Déclaration.
Ma ne ko: "Wax nga dëgg, voilà." Après si la collage benn photo Dieynaba di wax ni dafa réer. Comme man Yàlla def na man Snap mooy sama lépp, Snap laa gën a bëri ñu may suivre, parce que foofu laa gën a focus ci réseau yi. Mën naa toog Instagram wala TikTok bi, focus ma ci daal, comprendre nga. Ma jël photo bi partagé ko, ñu koy wër.
Snap pour ñu rechercher ko ne Dieynaba dafa réer, nga dugal ko sa Snap di recherche.
Voilà, ma dugal ko sama
Snap. Yow en personne jëloon nga photo Dieynaba biñ la ne gisuñu Dieynaba depuis démb. Nga dem def ko recherche sa Snap.
Si, si, dugal naa ko sama Snap, dugal naa ko sama statut WhatsApp.
Ok.
Gars yi di ko wër, ñu koy wër ba lundi bi xaw ma mardi bi la ñu wax ni Diène xaw ma dafa am benn tubaab bu ñu rey sànni ko Tivaouane Peulh. Ma ne ay waay, lii ñaaw na. Imagine toi tubaab ñëw suñu dëkk pour découvrir ñu rey ko. Ma ne français tey la ñuy amee et tout. Xam nga, fekk boobu kenn xalaatu woon ñi Dieynaba la, parce que ñi ñu ngi doon xalaat est-ce que demul Mali wala est-ce que deful voyage bu ndaw mu fay téléphone wala dara, kenn foogeewul woon lii. Après ñu jékki saay ba mardi bi xaw ma mercredi daal, Kali maa ngi wax appel WhatsApp, bi may wax appel WhatsApp sama yeneen téléphone yi mu ngi sonné sonné sonné. Ma ne waa lii lan la nii? Après ki ma doon waxal téléphone, ma ne ko may ma, ma décroché appel. Ki ma njëkk a décroché sax fàtte naa kan la. Mu ne ma: "Yow Frézy, sa xarit bi ngay publier fan yëpp ni dafa décédé, moom la ñu rey sànni ko Tivaouane Peulh."
Dafa réer, sa xarit bi nga publier ni dafa réer.
Waaw, moom la ñu rey sànni ko Tivaouane Peulh. Téléphone xamatuma fu ma nekk, dama yuuxu, suñu waa kër ñëpp dugg sama néeg. Pare que sax nee nañ dama xamoon, parce que tellement que xaw ma woon fu ma nekk, parce que Dieynaba dafa nekkoon nit ku baax Kali. Kali, man damaa baax, du ma xaar nit di ma ko wax, mais man gëm naa ni man Dieynaba moo ma gën xol, parce que Dieynaba c'était une personne boo xam ne elle était joyeuse. Xam nga man sax dama xaw a am caractère, mais Dieynaba boo ko gisee ay bëñam ngay njëkk gis, elle était souriante, nekk nit ku baax. Comprendre nga? Téléphone xamatuma fu ma nekk. Man daal bi ma fàttalikoo daal ay 2 heures du matin xaw ma 3 heures du matin lay fàttalikuwaat. Fekk jóg naa. Bi ma jógee après, imagine toi heure boobu noonu laa woo ma xam magam bu góor bi, mastawu ko, wax ak moom, ma woo Aas, jotuma ko. Ba si ëllëg si maa ngi déggante ak ma xam, ma ne ko boo yéeg bu ñu waxee xaw ma kañ la ñuy suul et tout, nga wax ma ma ñëw. Ma ne ma xam ne ma waa d'accord. Léegi suul bi, genre bi ñu defee affaire yëpp et tout ba jël koor gi, jouru dëj bi sama yaay boobu dafa demoon Gambie parce que benn xaritam lañ doon takk doomam. Après sama yaay ne ma xaar ma, su ma ñëwee ma gunge la. Ma ne ko waa d'accord. Sama yaay ñëw ay 10 heures. Après je pense que kii bi suul bi 14 heures la woon xaw ma, ñu ngi fa dem ay midi. Biñ demee man, sama yaay ak sama benn xarit, sama xarit bi ma àndaloon kooku xam na ko, yaa ngi dégg, ko parcelle la dëkk. Léegi voilà, biñ demee ci dëj bi ñu toog fa ba ñu suul et tout. Après ma fàttaliku sama anniversaire bi ma ko nee fanaanal tey, mu woo bàjjenam. Bàjjenam bi mu woo noonu, ma ne xam naa kon kii mooy bàjjenam, parce que gis naa ñu bari genre dañ ko jaale. Ma dem ba ci bàjjen bi. Kaliphone day am ay ñoo xam ne genre bu ñu demee dëj dañuy dem noonu rek pour lii, duñu jaale, duñu def dara, duñu mastaw famille, duñu def dara.
Dañuy dem rek toog.
Voilà, ma dem ba ci kii bi bàjjenam, wax ak moom, mastawu ko, teg sama jaal maak sama yaay ak sama xarit bi. Après bu ñuy génn, su ma neexoon ma ñibbisi, mais defuma ko. Ma gis meilleur ami maxa bu jigéen bi, xale bu jigéen boobu xam naa ko, waa Bignona la.
Ma ne ko: "Ana Maxa?" Mu ne ma: "Mu ngi ci ruqubale toog." Ma dem ba ci Maxa, présenté ko mes condoléances, ba présenté ko sama yaay. Yaa ngi dégg? Après si la ñu ñibbisee. Bi ñu ñibbisee, fekk na man genre bi ñu annoncé tak ni Dieynaba dafa décédé, parce que Dieynaba tout le temps da doon def ay gaarwale statut, mais man gaarwale yu mu doon def, bu fekkee man lay waxal, man mosuma ci gis sama bopp, parce que Dieynaba man, d'après lu ma kii, man lu ma gis, ay affaire de diw la doon wax, parce que Dieynaba bokkuñu woon lu ñuy jaay. Comme xam nga. Léegi bi loolu amee, man bi ma njëkkee yëg ni dafa décédé, photo bi ma publier, dama njëkk ne: "Quel monstre a pu te faire ça?" Parce que dama foog ne règlement de compte, parce que ñu bëri loolu lañ foogoon. Te Dieynaba tey la neex rek, parce que sénégalais dañoo tàmm benn affaire: nit ki tant que décédé wul, duñ ko waxal lu baax. Moonte Dieynaba de, bi muy dund, lu nekk waxal nañ ko, parce que Dieynaba, je me rappelle très bien bi mu réeree, bi ma ko posté, ñu bëri ñu ngi naan ci commentaire yi fu mu ne moo fa bàyyi boppam, wax bu ñaaw bu ne ñu yàq ko ko. Tey la neex rek ñu koy baaxal, te Sénégal war nañu bàyyi jikko boobu, wax dëgg Yàlla, parce que baax bi ngeen koy baax.
Moom kon bu ñu bëggee dégg, dañu ko rey sànni ko, wala rey bi nu mu demee? Yéen nan ngeen ci jot? Dañ ko daggati wala dañ ko rendi wala lan?
Non, dañ ne dañ ko rey sànni ko Tiwaawoon Pël. Man affaire bi amoon naa ci benn photo, benn kii moo ko dugaloon, benn site moo ko dugaloon, ma gis ko noonu ci kii bi, comme image bi ñëpp yor rek, ñu ngi ko rey sànni ko noonu. Yaa ngi dégg? Voilà.
Yow léegi si diggante bi noonu, police yow dala woowoon wala yéen woowuñu leen témoin wala leneen ak leneen?
Non, enquête bi bi muy daw, jàpp nañ presque plus de 30 personnes.
30 personnes yu doon communiquer ak moom ak yeneen ak yeneen.
Xam naa peut-être ki nga xam ne moo ko may aas sax, xale bu jigéen boobu jàppoon nañ ko. Aas jàppoon nañ ko, magam bu góor bi jàppoon nañ ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Léegi ki nga xam ne moo ma tafoon di xel bu sel ne Dieynaba man ak moom dañoo amoon règlement de compte, ndax Dieynaba man la doon waxal ba man maa rey Dieynaba ba pare dem lii ko, ndax Dieynaba statut man la doon gaarwale. Attends, Kaliphone, Dieynaba bi ñu retrouvé kooram ba pare, nee nañ xaw ma téléphone am yi dañ ko for, xaw ma fan la ñu wax sax, xaw ma Mariste ak xaw ma fan, ñaari téléphone yu mu yoroon. Yaa ngi dégg? Téléphone yi police am na ci, teg na ko loxo. Je pense que tey jii man nekkuma doomu président ci réew mi, ba tax na man war naa jot ak Dieynaba, police leer ni Ndeye Frési mii dafa jotee ak Dieynaba. Ñu gis ay statut yoo xam ne Dieynaba mu ngi gaarwale, parce que fii koo munti jotel, même bu fekkee doo wax ñëpp ni kii laa jotel sax, di nga ne kii laa jotel. Je pense que bu ñu gisoon fenn Dieynaba wax ni Ndeye Frési laa jote, parce que Dieynaba nag mënul nekk période boobu week-end di ma message en même temps, di ma gaarwale en même temps. Dieynaba c'était pas une hypocrite. Man du ma fréquenter hypocrite, parce que man dama dëggu. Yaa ngi dégg?
Ok.
Ok, ñu ne man lay waxal, te Dieynaba bu fekkoon man lay waxal, man xam naa ne police dina ma woo ci enquête bi, entendre ma, mais police musuma woo, kenn musaalew ma woo. Jékki saay rek taf sama photo, parce que lan? Dama xam As. Mais xam As, est-ce que crime la? Du crime. Xam naa As, mais As
As moo nekkoon copain bi.
Merci beaucoup. Mais As nekkul sama Ankay, police woowoon na ko ba jàppoon na ko 3 jours.
moom police moom police woowoon na ko.
Xam nga police bu la jàppee 40 72 heures xaw ma, bu amul ci yow preuve, dalay bàyyi.
Ok.
Ñu bàyyi ko. Famille As dinañ dugg, ñoom dinañ wax affaire kii bi, parce que man su ma nekkee fii di lii, dañu naan dafa ñëw faral As wala dara, alors que ana man, ana As.
Famille Dieynaba.
Yaa ngi dégg? Non, famille As.
Waaw.
Dinañ dugg, benn sëram dina dugg.
Ok, léegi.